Ne ñii ay doomu dëkk bi la.
C'est ça.
Waaw, ma ciy nuyuwaale sama bañ géwal ñu koy wax Leyti Gise. Waaw, di ko nuyuwaale bu baax a baax.
On avance. Sa comédien préféré Sénégal wërngal këpp?
Waaju baax.
Waaju baax.
Bu baax.
Waaju baax mooy actionnaire rek nga wàcc. Déjà da nga ko tudd, déjà yaa ngi ree déjà.
Bu baax, waaw, moom rek.
Kese.
Kese.
Waaju baax mooy sa comédien préféré.
Moom, waaw, moo may daaneel.
Mbër, il faudra aussi nga yoole sa bopp. Ah, sa plat préféré la, sa coob préféré?
Waaw, man moom sa plat préféré, góor ñi bëgguñu.
Yaa ngi ree déjà, xool déjà yaa ngi kontaan déjà. Plat préféré, yaa ngi instant yi du muñ quoi.
Waaw, man moom plat bi ma gën a bëgg moom c'est bon la.
C'est bon.
Waaw.
C'est bon, c'est très bon. C'est bon mooy sa plat préféré.
Waaw.
Kon mbaadu madame bu ko préparé, gars yi ku naroon jaar da nga ko naan.
Gars yi yëpp dañuy añ si sax.
Moom.
Madame buy toog c'est bon, booy mbër yi ñëpp sama kër lañ jëm si. Ay booy ñaar gars yi dañ may woo sax: mbër, madame du toog c'est bon. Man leen xaar leen rek ba xaalis am.
Ah, bu tegee c'est bon da ngay woo gars yi.
Daa cher, waaw.
Ah, man de dama xam mbër moo xam ne nee na plat buñ ko préparé, ku nar a jaar gaal dana naan non, bàyyi ba suba.
Man daal c'est bon, à part c'est bon moom.
Non, non, benn.
Dama daa sama copain bi léegi moom du laal dama daa. Bu këram toggee dama daa, daf may woo ma dem foofu añi. Sama gaale buñ toggee dama daa, man këram laay añee. Moom suñ toggee dama daa, sama kër lay añ see.
Dëggantaan, mais daal c'est bon daal mooy sa plat préféré.
Waaw.
Série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Série.
Série sénégalaise yi, c'est pas Café avec, Wiri Wiri, Pod et Marichou, Dikkoon, Adja, Nafi, Brigade des Mœurs, Infidèle, Madior ak Dior, tu vois, Ninki Nanka, ainsi de suite.
Waaw, Café avec moom doon naa ko suivre, nice.
Café avec mooy sa série préférée.
Doon naa ko seetaan, waaw. Série bu ma neex la woon.
Kan?
Wiiri Wiiri, ñaar yooyu daal laa xam ne moom.
Non, non, benn nga may jox sa série préférée. Café avec la.
Café avec.
Kan moo ci nekkoon sa acteur wala sa actrice?
Xam nga Boubs moom daanaan la quoi.
Di Boubs.
Dama ko fan moo tax. Waaw, man dama ko fan.
C'est un très bon acteur.
Parce que dafa nekk ndaanaan quoi, da ngay xool xam ni grand bi jantal grand la.
Gentleman la te dafa mën rôle.
Moom daa am réalité yoo xam dañ koy xool ci nit te dafa bëri lu nekk ci moom.
C'est ça.
Waaw, moo tax.
Dafa naturel.
Waaw, merci, noonu la demee.
On avance. Benn instant dama naan mbër yaa ngi Mbàkke ah.
Waaw, maa ngi Mbàkke.
Question bu ma lay laaj, Mbàkke bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban gox, ban dëkk moo la gën a neex ci Sénégal?
À part Mbàkke, Géejawaay.
Géejawaay moo la gën a neex ci Sénégal. D'accord, maa laaj yaa tontu. Question bu ma lay laaj, Sénégal bokku ci. Ban pays moo la gën a neex ci àdduna bi? Pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk, réew moo xam ne da ngay rêver dem fa.
Foofu États-Unis la rek.
États-Unis.
Du feneen, waaw.
Da ngay dem. Léegi dañuy nekk ci question réponse. Dama la ne nga xëy benn jour tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Waaw, li ma ciy njëkk a def mooy defar sama gàlle ba mu mool, ba mu rafet, ba képp ku ñëw rek ni kër mbër yi, parce que tey man maa fa nekk, maay lépp. Suñu borom dafa ma dogal ma am ay mag yu jigéen. Waaw, ñoom Ndeela, ñoom Soxna Ndey Saar Diouf, Nogay, xam nga. Yàlla dogal maay seen rakk, mais man maa mag ci góor ñi. Kon man maay xalifa bi fi mu ne. Gérer gàlle bi. Tey nag damay ñaan comme ñëpp nit ñi ci ay situation yu baax. Moom sama famille ñi ne sama ginnaaw ne ci ay situation.
Nga teg leen situation bu baax.
Waaw.
Nga xëy un jour ñu la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jële ko fi, loo fi jële?
Waaw, loolu moom sàngara laa fiy jëlee.
Sàngara.
Waaw, parce que dafa bëri ñu yàq te ñooñu ñoom waruñu yàqu, mais boo ci nekkee di ko def chaque jour daf lay yóbbu ci poubelle bi, du la orienté fu mu baax, te orienté la day jafe. Waaw, moo tax moom bu ma fi amoon lu ma fiy jëlee, loolu laa fiy jëlee.
Mbër bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna? Jour boobu lan nga dund?
Jour bi ma gën a neex si àdduna?
Waaw.
Mooy jour bi may jël soxna bi nga xam ne moom laa gën a bëgg. Jour boobu moom mbégte la ci man.
Kontaan nga jour boobu?
Waaw, trop.
Mooy madame mi ma bàyyi gaale.
Madame maa ngi koy nuyu, Aram Seck, doomi Dalifort, xam nga, ak maam say Ndiaye, maa ngi koy ziar, sama yaay jooju, sama goro boobu, di nuyuwaale famille ñëpp. Waaw, ñooñu nga xam ni dañoo baax ci man, waaw.
Jour bi la gën a métti ci àdduna, jour boo xam ne da nga dund naqar boo xam ne mosoo ko dund ci àdduna, ban jour la ak jour boobu lan nga dund, lan moo la dal jour boobu?
Waaw, jour boobu moom mooy bi suñu waajur bu góor génnee àdduna.
Jour bi nga ñàkkee sa papa.
Waaw, jour boobu noonu moom du ma ko fàtte quoi.
Moo la gën a métti ci àdduna.
Gën a, waaw. Mais nag suñ borom bu soxlaa moom jaam bi day ñàkk. Waaw, te lépp lu Yàlla suñ borom def. Billaay da ngay toog ba si yàgg nga ne suñ borom lii mu def nii, dañoo wax dafa juum, dafa juum, mais dangay dem si yàgg nga ne juum, parce que am na leneen lu muy defar. Parce que man maa ngi woon ci ginnaaw paa bi di bëre, di am weccet, di Def lu ma neex ci sama wecc di dund. Xam nga, mais tey boo demee ba lépp tegee sa kaw, nga war a gérer famille bi, war a yor lépp. Jàngataat la.
Beneen position la.
Beneen position.
Beneen situation mooy taxaw.
Waaw, mais bees bees bi nag day métti trop. Waaw, mais àdduna noonu la ñu koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana.
Amiin ba.
Gën a kawe ci àjjana.
Benn instant ñu avancé, mais dama naan mbër ténor yi nekk ci kaw, mbër yi nekk ci kaw au sommet, ban mbër nga ciy xool rek di jeneer un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Ténor yi nekk ci kaw dana xaw a metti, parce que instant bi position bi ñu nekk di ñëw, am na ñoo xam boo leen visé wala nga wax ci ñoom sax wa yàqi wax la, parce que ñooñu ñu leen dese si làmb bu bëriwul. Mais tàkkusaan gën a neex dara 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 nga am tàkkusaan yaa ngi Modou Lo.
Sa diggante ak Modou Lo, da ngay rêvé bëre ak Modou Lo.
Tàkkusaan dara gën a neex nga am Ama Baldé.
Non, mais yow kan ngay rêvé, kan nga ciblé instant bi, Modou wala Ama? Ko xam ne tey bu ñu ne woon tey combat boo gën a rêvé, nga ne diw laa rêvé bëre.
Instant bii nii, su ma la doon wax ku ma gën a rêvé pour bëreeg moom, mooy Ama laay gën a rêvé.
Waaw. Ama Baldé.
Parce que Modou Lo li ko dese si làmb bari.
Non, mais ci deux saisons mën nga bëre 10 combats.
Loolu yombul de, mën na nekk nag.
Mais dara taw, dara taw Yàlla.
Non, suñu borom moom ay mbiram lépp mooy.
Voilà, am na mbër bu fi bëre 10 combats ci deux saisons.
Noonu la demee nag.
Génn ci ak 10 victoires.
Noonu la demee nag, waaw, mais nag bëreeg Modou Lo moom dara daax ko ci àdduna.
Mais kan nga ciblé instant bii? Kan mooy ko xam ne tey bu ñu la ne woon rek ñaanal, ñaan bi day dal mbër yi nekk ci kaw?
Waaw.
Kan ngay ciblé? Da nga naan diw wala kan?
Modou Lo laay.
Modou Lo. Da ngay rêver un jour reporter bi ne attention, Doomu Mbacké à gauche, Modou Lo à droite, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoon nañu Modou Lo, Doomu Mbacké ñu ngi bëree, ñu ngi bëree, Doomu Mbacké, Modou Lo. Da ngay rêver loolu.
Damay rêvé loolu parce que dama koy xool muy bëre, ma gis ay qualité, mais ma am lu may gis loo xamante ne nii man kenn du ko defal man. Bëre kenn du ci foo man, te Modou Lo day foolee nekk ci biir bëre, ubbil la poqataan bi baa mu may la tànk bi la wane damaa man.
Est-ce que xam nga li lay yóbbu ci niveau bi Modou Lo nekk?
Waaw, mais loolu nag moom gëm-gëm la laaj ak fulla ak fayda ak liggéey.
Te yaa ngi ci.
Te maa ngi ci, Yàlla baax na, ñu ñaan.
Lim laaj yaa ngi ci.
Waaw, lim laaj maa ngi ci bu baax.
Benn instant on avance, mais dama naan mbër bi nga daree bëree ba tey ji ma wax ak yow, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière, mbapat ba arène?
Waaw, sama victoire yi moom mën naa la wax ni la sama dernier combat bi jàll, suñu borom moo dogal moo ma gën a neex ci sama Face à Cité bu Diourbel.
Face à Cité bu Diourbel. Grand combat à Diourbel. Moo la gën a neex sa carrière.
Parce que li tax mu gën ma neex sama carrière mooy dafa tombé sama waajur wàññeeku. Ñu teg ci même pas 6 mois yooyu. Combat bi taxaw, nga nekk père de famille, am lu bëri la war, boole ko naqar boobu noonu tamit nekk ci yow. Boole ko mu jóge ci Sadio Mané daanu ñëw ci Hercule daan Hercule nii la moom. War a ñëw confirmer si waat ni man daanaan la. Léegi nit ñi boo daanoo benn combat yi ñëwaat benn combat nii la, mën na am fu ñu lay xoolee. Léegi nag il faut nga ñëw wanewaat ni man Ba léegi ñu ngi fi.
La woon mi ngi fi. Moo tax victoire boobu moo la gën a neex.
Noonu au série bi mu jot boole ko bis bu rëy bi mu doon. Samay bis bokk na yi ci gën a màgg. Waaw, parce que àdduna ñoo ñëwoon wuy si ñu njaay. Mu nekkoon bis bu rëy, ma am ci ndam.
Benn instant bi nga dalee bëree ba tey, ban défaite moo la gën a metti sa carrière?
Man ak Moussa Boy Niang.
Moussa Boy Niang boobu fan la woon?
Diourbel, Forza Abdou Diouf.
Forza Abdou Diouf, ok.
Man ak Moussa Boy Niang.
Jour da nga ñàkk. Défaite boobu moo la gën a métti sa carrière.
Benn défaite laa am si arène.
Ok.
Benn défaite laa am si arène. Def naa sept combats, six victoires, benn défaite. Moussa Boy Niang boobu dégg la si mooy arène.
Benn défaite. Kese défaite boobu moo la gën a métti sa carrière.
Waaw, moom gën a métti parce que ñëpp dañ ne ma woon wuroo daal. Ba nii may wax ak yow, damay ñëw ci nit bëri ba pare daan ex mu ni ma sa combat bi nga ñàkk Jurbel, li nga def ba daanu wala foo ko teg nangam nangam.
Parce que ñëpp dañu jàppoon ne yow yaay favori combat bu waroo ko woon ñàkk en aucun cas.
Waaw, mais nag làmb noonu la. jour bi nga jekkee ak jour bi nga xam yaakaare ni kii maa ko mën, lépp maa ko ëppale.
Làmb làmb day fen.
Si la la suñu borom di wan boppam.
Làmb day fen sax. Làmb day wor.
Noonu la demee.
Mais benn instant, Doomu Mbacké, j'ai l'habitude de dire sama boy yaa dama naan série du yem ci benn épisode. Ma série ay épisode épisode épisode. Jàppal ne maag yow tey la suñu premier épisode, mais warul yem ci tey. Li ma indi woon ci ay question jeex na. Lan ngay tàggatu?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di nuyu ñëpp, di santaat Yàlla bu baax, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, ak weeru safar bi ñu jóge, mbégte mi, dalal gan yi, xam nga, ànd ak ñoom bis bi, màggal ko ba mu jeex.
Ñëpp ñibbiwaat ci jàmm la ñuy ñaan. Waaw, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa Mbàkke Bawol bi ñu dëkk. Waaw, ginnaaw raay paaleen jàmm gën, di nuyu xalifa Baye Fall yi, sëñ Seex Jëmb Fall. Waaw, di ko ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Seex Baari Mbàkke, lépp la. Di nuyu sama wasila sëñ Galas Mbàkke Daaru Rahmaan. Waaw, di nuyu waa Mbàkke Bawol gépp, di nuyu sëñ Massamba Ndour, kooku sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, di nuyu sama maman Khady Ndiaye borom Pikine. Waaw, borom jinne yi. Waaw, ñun fépp mooy li ma lay wax rek. Di nuyu waa sama coach Tidiane Ndiaye, xam nga ñoom Baylaat Seck, ah staff bi ñoom Tafa Ndiaye, Leyti Diop, Mor Ndiaye, Kamal, xam nga ku lim da ngay juum. Di bëgge ñëpp waa Gambie, sama père moom Ndiaye, ñoom Jine Mori, ah sëñ Ibrahima, xam nga Mout Sarr, ku lim rek juum. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama famille, sama waa kër maam tamit.
Déjà fan nga nekkoon ci Gambie?
Gambie maa ngi woon Serekunda.
Serekunda.
Waaw.
Tout près de Latrikunda.
Waaw, tout près de Latrikunda, gis nga yow miin nga Gambie.
Non, def naa fa.
Waaw, di nuyu tamit sama benn xarit, sama doom nday Xaadim Ndiaye. Waaw, borom social, xam nga di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko bëggee bu wér a wér a wér. Di nuyu sama mafia yi ne Mbàkke gépp, waa ale robinet ba nga xam su ma amee combat dañuy yëngal weñ ñu tàng jër.
Mafia yi yaa ngi naan mafia yi mel ni du benn mafia, ay mafia nga yor.
Non, ay ji ay.
Tuddal ma turu mafia yi. Mafia lan, mafia lan ak mafia lan?
Non. Waaw, ku mel ni Demba Déranger, sama fils bi ne foofu noonu.
Demba déranger.
Déranger.
Moom day déranger.
Non, Waaw, ñoom Puy, xam nga ñoom Amar, xam nga ñoom Sita, xam nga di leen bëggee ñoom ñëpp. Di nuyu waa arrêt station ba sorti ba, ñoom Touré, xam nga ñoom Mbët, ah di nuyu sama gars yi ne foofu yëpp, uus bu ndaw, xam nga di leen kontaane ñoom ñëpp. Di nuyu waa Elton, sama gars yi ñoom Bas, xam nga booy yi ne foofu yëpp di leen bëgg, ñoom dum cinéma marché bu Mbàkke, sama mbokk yi, sama doomu nday yi pose kat yi, maa ngi leen di bëggee.
Jaajëf.
Ñoom Dadi, ñoom Koso Mbay, ñoom Bàcci, gars yëpp maa ngi leen di ziar baax a baax.
Jaajëf tey.
Waaw, noonu la demee.
Aha, sama gars yi di leen wax mi ngi noonu, c'était avec doomu Mbacké, ancien grille bu Mbacké. Bu ñu ne grille bu Mbacké, gars yi nañ xam ne actuellement c'est doomu Mbacké. Mbër maa ngi, ah c'est comme j'ai l'habitude de le dire, bëggatuma mu sumee ko taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumee koo taxaw ci géew, que ce soit à l'arène nationale wala fu mu mënti ne, nañ ne doomu Mbacké a ngi ne le. Nee na gars yi nañ jël avance bi ñëw bëree ak moom. Gars yi jël leen avance bi ñëw bëree ak moom, parce que bu saison bu ubbee da ngay def retour de.
Incha allahu rabbi.
Retour lay am.
Te sama retour su ma ko defee, loolu noonu day garaaw.
Beneen affaire la.
Parce que li lay wax, dama def taj laay def bu boobaa, def gis-gis, def cere gi.
Taj, gis-gis, jërë cere gi mooy la.
Mooy maanaam damay
Booy yaa ngi may bëgg a def géwal nag.
Maanaam su ma defee taj, ñëpp dañuy xool taj bi.
Waaw. Waaw.
Su ma defee gis ni gis, ñii dañuy xool gauche, ñii xool droite.
Waaw.
Ma def cere gi mooy ci kaw, day wasaaroo.
Affaire bi was la.
Waaw.
Sama gars yi, fa la ñuy yem, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Ziar ziar.
Waaw.
Daa ngeen jëf, c'était avec Doomu Mbacké.